Leen ko may. Donc album, ah, am na ko xam ne nee na album lay xaar.
Mu ngi ñëw. Yes.
Am na ko xam ne nee na album lay xaar.
Alors on vous attend mytho.
Vraiment.
Nee nañ mytho de.
Yii. C'est que mytho arrangé wuñu ñun góor ñi, liñ ci yàq moo mytho ma.
Gis nga de, en tout cas mu ngi noonu de, mu ngi noonu de, ah.
Non.
Les femmes, les filles, wax leen bokk, mu ngi noonu, ah, c'est grave, hein.
Tu t'es défoulé sur nous, tu t'es défoulé sur nous quoi. Non, vraiment. Loolu moom foog ma am réplique. Xaw ma nag kan mooy def réplique bi.
En tout cas mu ngi noonu daal, fallait que ñu def ko une fois pour mu au moins mu tane, n'est-ce pas, les filles?
Mais bien sûr, mais bien sûr, mais bien sûr. Mais dañoo jëm ci Ramadan, am nañu laajte Ramadan, kon nan leen may Ramadan bi, pourquoi pas.
Ouais, ma demee leen Ramadan.
Xoolal, xoolal kii.
Hi, ça va?
Waaye live nii.
Dañuy live nii sax de.
Digis ma, oh, rafet na.
Ça va?
Donc nuyoo ak moom.
Hello.
Hello.
La plus belle.
Non, yaa ma dàq de.
Comment tu vas?
Man maa ngi nii rek. Di door muy daanu rek.
Nooy gérer
Maa ngi koy gérer bu baax. Maa ngi gérer bu baax.
Yaa ngi gérer, c'est bien.
Maa ngi gis tamit yaa ngi gérer, ah.
Yaa ngi may xale yi chips. Ay, sama yaa ngi may xale yi chips.
Waaw, ñu ngi noos fu mu nekk nii. Instant yi chips xewatul, instant yi iPhone moo xew, iPhone 8, iPhone 10.
iPhone moo xew.
Waaw, iPhone.
Crax iPhone 12 lay maye.
Waaw.
Kon damay participer bi yow. Yow dama la jël si suuf. Kenn
iPhone moo xew.
Ah, d'accord.
Bu ma d'accord.
Gars, mais Fa, boo may ñaan, xanaa nga bàyyi ba ma pare live.
Mu ngi noonu nag, kon nag na gaa yi ñëw, nañ ab moom nekk mu abonné, faire abonner le maximum de personnes, incha Allah dina ñëw.
Waaw, dafa kii la, dafa le maximum de personnes possible. Nee na nag boppam bi bu leen ci prêter attention.
Non, amul problème.
Oh, Fa, bàyyi muuru. Yow de yaa seytaane naan ma Fa bàyyi muuru, ma jaxase Yàlla. Eh. Kii nit soxor la de.
Ah, ki ko tooñ de mi ngi ci commentaire yi, bu génnul baalu ko du baax ci moom.
Muy lan? Xanaa génn nañu. Ok, merci. Ok.
Faa gedd na, faa gedd na, ndax ngeen faa gedd na. Faa gedd na. Donc Assane, dañ ñëw ci Ramadan. Assane di nga ree ba dooñu wayal. Loolu ma ci benn.
Ouais. Alors ñu def ban Ramadan? Te ci ko Ramadan.
D'accord. Léegi te tey moom laa bi dafa kumb quoi.
Dama daal si loolu ne.
Maa ngi fi.
Mais Kontaan naa si yéen.
Maa ngi nii rek. Non, ñoo la gën a kontaan. Lii yëpp Crax moo koy def.
Non, mais xoolal, vous avez assuré vraiment, vraiment, vraiment.
Non, merci, merci, merci.
Yéen ñëpp xoolal ma Mouska.
Bàyyi leen ma.
Non, mais xoolal, ñëwal tournage, ñëwal tournage, invité nañ la.
Waaw, maa ngi ñëw, dinaa ñëw incha Allah.
Moo tax léegi la fi jógee, moo tax daf laa pont, léegi la fi jógee.
Ah bon? Xanaa sañu lool kay.
Moo tax léegi la fi jógee. Moo tax fii la léegi la fi jógee.
Xanaa sañu lool kay.
Daf laa bon, daf laa bon. Donc duñ la téye, duñ la téye, duñ la téye lu yàgg, duñ la téye lu yàgg parce que déjà guddi na.
Xanaa sañu lool de. Léegi laa koy mooy ko.
Donc voilà, nañu
On va pas retenir.
Fa
Bon, je peux continuer le live. Je peux continuer le live.
Yes, bien sûr, gën a neex.
Instant royal. Assane royal royal.
Ok, Ramadan ah.
Waaw, Ramadan.
Waa léegi lii xanaa di nga ma aw fa yaa may aw de.
Ah waaw, dama koy aw.
Fa fa.
On va aw ak ça.
Ñu dem ah.
Waaw.
One, two, three. Yaay buur bi tax ñu jaar mu di sàkku ci yow ay ñaan, wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp ci sa biir alxuraan. Ku nekk ci ñun wàcce na weeru sell mi. Ramadan, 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 yaa
Bu jooy faa, bu jooy. Eh Assane, faa ngi jooy, arrêté, faa ngi jooy, faa ngi jooy, faa ngi jooy.
ليتك دوما خريب.
Bilaay Xadir.
Faa waaw, baax na.
Bon Ramadan à tout le monde.
Baax na faa.
Yii moom nekk dafa mën way sax. Nag sérieusement.
Ma ko coow ba léegi.
Oh.
Ñaar ma 1000 francs dama kaa leboon, moom laa lay fayee ko si.
Ah.
Ñaanuma la.
Eh Assane, vas-y, ma yëg ci kaw gisee ak yeneen gars yi ñi nga xam ne ñu ngi fi.
Amul benn problème.
Bu ko defee intégré leen. Eh, à la prochaine, Inch'Allah.
Inch'Allah. En tout cas, merci beaucoup. Et les gars, n'oubliez pas de le faire tout de suite. Balaa affaire di jeex. Inch'Allah, le dimanche à partir de minuit. À samedi prochain, ñu ngi leen di xaar même heure à partir de 21h. Et Astar vous aime, Crax vous aime. Mouah.
Mais est-ce que xam nañ ne Assane moo leen di jox cadeau yi?
Yes, ma leen ko jox personnellement comme ça.
Yeah. Mais anyway.